Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel kon ci Istikhama TV, ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen ziyaara ci bis bi nga xam ne mooy bisu màggalu Daaru Salaam, di bisub Serigne Gaawaan. Ñu nekk fii ci Daaru Salaam, ànd ko ak yéen ci bëccëg ba léegi. Waaye xam ngeen ni nag mënee su te tudd Daaru Salaam te tuddee suñu njàngum xasida, te itam njàngum xasida pàkk bi nu nekk di barabu Serigne Abdoulaye Seck, moom ku fi dugg da nga xam ne saf na sàpp xasida, te itam ku min aw turam xasida tax nga miin ko. Nu koy ñaanal bu baax sama borom Yàlla may ko kàttan ak wér. Bi nu dikkee itam mel na ne noonu muy dundee ci xasida yi, di dundal xasida yi, noonu it la ko jànkati xasida yi wuysee. Fekk nañ fi suñuy jëwriñ Serigne Abdoulaye Niang mi ngi fi, nekk noonu Sëriñ Modou Kara Thiam mi ngi fi, nekk noonu Serigne Saliou Nguer mi ngi fi, Serigne Ndiass mi ngi fi, Sëriñ Ousseynou, ñoom ñëpp ñi ngi fi, Serigne Mahamadan Tall ak sunu jëwriñ Serigne Mor Gueye ak sëñ Cheikhouna ak mboole seen rek jànkat yi, mënuñu leen a lim. Sëñ Cheikhouna Mbaj waaw mi ngi fi. Xam naa sax dañuy jox kàddu gi Serigne Modou Kara Thiam mu dikk ak ñun ci jëwriñ ji nga xam ne tey moo leen fi dajale, muy sëñ Ablaye Seck. Yan kàddu la ñuy indil sëñ Ablaye Seck? Bu noppee ñu jox, wala boog ñu jiital sëriñ Cheikhouna Mbaj mu ubbi jotaay bi ak njàngum xasida. Su noppee ñu jox sëñ Modou Kara, su noppee sëñ Ablaye Seck tënkal ñu jotaay bi. Waaye ci biir loolu nag, jàngkat yi, ma leen di xamal ne site bi ànd ak yéen fii ci kër sëñ Ablaye Seck dafa fas yéene ànd ak jàngkati xasida yi. Am na émission boo xam ne dañ ko tuddee ngontum xasida yi, ñu di ko defee ci Istikhama TV ci Touba 28. Defar nañ fa ay plateau yi mucc ayib ba méngoo na ak jamono. Plateau yooyu nag yéen donc ko tax a jóg, fas nañ yéene jàngkat buñ ci woo rek nga ànd ak sa ewkat ñoo bégal nit ñi ci xasida yi ci tàkkusaan bi. 5 heures lay commencé ba 19 heures incha allahu taala. Kon ñoo ngi leen ko bàyyiloo xel. Ñu bàyyee kàddu gi ak Serigne Cheikhouna Mbaj.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي بما يسراه الأذان خلف جاء بجاه أفضل من لله قد لجاء. ربي بما يسراه الأذان خلف جاء بجاه أفضل من لله قد لجاء. حمدي لرب كريم من لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساتيا ملاء. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلاء. أدعو إله الذي عمل مواهبه لجملة الخلق ما يختار من براء. ناجيته جل ومن وكرمني تكريم هاد وكل من لغن بريئا. رحمن هب لي جميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآن قرأ. حط أمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جدهم بدأ. يا مالك الملك يا من جل عن خواد، ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. يا مالك الملك يا من جل عن خواد، ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. يا مالك الملك يا من جل عن خواد، ارحم جميع الورى يا هاديا رداء.
محوت ما خدنا وقلب من ضرر بجاي أفضل من لله قد لجاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, mbokk yi nga xam ne kon yéen ñu bàyyi xel fii ci Istikhama TV. Jotaayu jàngkat yi la ñu ànd ak yéen ci kër Sëñ Ablaye Seck, mboolem jàngkat yëpp a ngi fi. Di siyaare baax wala réew mi nag di sëriñ Maam Ali Thiam, di xaritam bàyyi ko fu sori ñëw ànd ak moom liggéey bi. Sëñ Modou Kara, da ngay yëkkati ay baat rek ci seen diggante ak seen kilifa gi ngeen fekk si, loo ñu mën a indi sëñ Ablaye.
Wa rahmatullahi barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di am mbégte ak kontaante bu baax ci barab bu tedd bi ñu teew di Daaru Salaam, di bis bu mag bi nga xam ni bi sëriñ bi jógee ci géej gi fii la wàcc, maam Cheikh Anta defal ko nga ne lem gu rëy googu mu ko defaloon. Bis bi la ñuy fàttaliku, waaye ñu dajee ci sunu kër jëwrin, sunu sëriñ di sunu mag, sunu nijaay. Yàlla dogal ñu bokk ci mbokkuk deret, waaye muy sunu soppe bu yàgg, ñu sopp ko ngir xasida yi yoo xamante ni ñi fi teew ñëpp mën nañ koo seede, ndax ñun ñii ñuy wax wa sallallahu yi, ñun ñëpp amee nañ ko njukkal, ndax wala fii dañuy wax ni ki la xàllal yoon wi kooku mënoo too ko fay, ndax moom moo ñu xàllal yoon wi ba lépp nooñu ñu doon ñëw rek daal ciy jaar. Kenn ku ne amel na ko njukkal. Kon nag noo ngi koy njukkal ci bis bi nga xam ni amul lu dul moom, ndax moom léppam day Daaru Salaam, ndax sëriñ Mor Fati Touré mi nga xam ne ni moo jur wasilaam bu tedd wa sëriñ Cheikh Touré, dëgg yàlla muy kenn ci yoon wi, te moom léppam foofu la, te kooku kenn ku ne xam ne fi mu féete woon maam Cheikh Anta. Kon nag noo ngi ñaan bis bi yàlla nañ ko yàgg teewe. Sëñ Ablaye nag moom kenn la ci nun jàngkat yi yëpp. Dafay mel ni xataay waxtu yi mooy tax li nu bëgg wax ci moom lépp duñu ko wax, ndax moom royteef la ci bépp fànn. Koo xamante ni Serigne Souhaïbou Mbacké daana la woo tëjoog yow weeru koor nga koy yëkkatil xasida. Serigne Saliou Mbacké noonu ba ñëw nañ fi ay yoon mu yëkkati grand mbubb bu am solo boo xam ni Serigne Saliou Mbacké moo ko jox, te dara waralu ko lu xasida yi. Kon kooku royteef la. Kon daal nit ku am qualité moo nekk nii, koo xamante ni xasida yi moom am na ci lu nekk, di koo xamante ni wax dëgg yàlla bu doon wax ci moom ba suba it du tax li nu xam ci moom jeex, waaye doy na sëkk rek ñu xam ak woyefam, nga xam ni képp ku mu gis rek def na leen li boppam, te loolu ak baaxam rek la, ndax nun sunu sëriñ la ci xaside yi nii, doon koo xamante ni sunu royuwaay la ci bu yàgg nag. Dëgg yàlla loolu ñii fi teew ñëpp mën nañ koo seede. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal bu baax sunu borom guddal fanam, wéral cëram, ba yéeneem yëpp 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 mu mottali ko ci barke Sëriñ Tuubaa xasida yi. Sëñ Mor daal, sëñ Ablaye moom nan gi dolli mar la. Bu doon wax ci moom ba suba it doo tax li ñu yéene ci moom mat, waaye nag doy na sëkk moom ñii fi daje rek te ñeneen ñi war a ñëw te ñëwagun, doy na sëkk rek nga xam ni moom nit ku baax la, koo xamante ni sunu royuwaay la ci fànn yëpp. Kon nag ñoo ngi yemal foofu sunu kàddu. Wasalaamaaleykum.
Barakallahu sëriñ Modou Kara Thiam, kàddu gi nii mu ko waxee sëriñ Ablaye Seck, ñii fi toog ñëpp koo jox kàddu noonu rek lay def ci sëriñ Ablaye, ndax yitte ji jenn la, yéene jenn la, waaye bu ñenn ñi wax wala kenn wax rek mën naa am yóbbaale na kàddu yi ñëpp. Xam naa sëriñ Ablaye nag dañ lay jox rek nga barkeelu ci ko, waaw bu ko defee rek ñu doog a jox sëriñ Ablaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp, di rafetlu jataay bu baax comme ni ko suñu rakk sëñ Modou Kara waxee. Kii ñu fekk si tey day koo xam ne sunu kilifa la ci xasida yi, di suñu royuwaay ci lépp, di koo xam ne it Bu ñuy wut modelu jànkatu xasida ni mu war a mel, buñ ko tegee rek ñun ñëpp dañuy daal di siggi, ndax xasida yi dafa baaxoo. Dañoo gis fu bari sëñ bi bind ne xasida yi day yar, xasida yi day defar. May faral di wax ne saa su nekk xasida yi dafa am ñaari mbir yu ci nekk, muy dalay defal waaye dalay defar. Yoonu defal nag képp ku ci nekk dina am lum la defal, waaye yoonu defar wi moo jafe. Te yoonu defar wi mooy yar bi ba ku la gis xam ne tarbiya nañ la. Loolu sëñ Tuubaa wax nañu ko ci genn xasida muy Jaalibatul Maraaxib. Dafa wax ne wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Sama téere bi nang ci yar képp koo xam ne da koy jàng ngir jëmmi Yàlla rek. Kon foofu sëñ bi am na lu ñu fi jàngal, mooy képp ku bëgg xasida yar la, boo koy def da nga koy def ngir jëmmi suñu borom. Boo ko defee ngir jëmmi suñu borom rek di nga ci jëlee yar boobu. Mu bayit wa ca topp mu waxaat ñu liñ ci war a sàkku ci xasida. Muy wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Sama wax yeeg sama junj yëpp nang ci jubal gindi ci bépp murid boo xam ne ak leer la ciy sàkku. Sëñ Ablaay nag boo ko gisee ne ko jàkk, da ngay xam ne moom loolu Sëriñ Tuubaa defal na ko ko ci xasida yi. Muy dalay doon koo xam ne moo la mag fuuf, jiitu la ci liggéey bi, te fu ngeen daje moo lay ëpp ab yar, moo lay ëpp ak taalibe. Loolu nag defaru xasida la ak baaxuk doomi sëñ Tuubaa ji mu jaar, muy sëriñ Soyibu mu defar ko ak sëñ Abibu ak sëriñ Mortada mi mu àndal ci xasida yi ak sëriñ Saaliwu. Ndax ñoo bu defaruwul woon sax sëriñ Saaliwu ak sëriñ Murtada ñoom xaj na jàng mi duñ ko xemmeem ba di ko bëgg. Kon nag defaru gi moo waral loolu, tawféex la ci moom. Ñëw naa fii mu yëkkati mbub moom ne sëñ Saaliwu ko jox ñu barkeelu ci, te ci xasida rek la ko amee ak yeneen i teraanga yoo xam ne fu nekk ci àdduna bi dem na fa. Ñun ñii ñëpp ku ci nekk amoon na ay jamono bëgg bëgg mu xam la rek jaraloon na la lu nekk, ak suñuy mag ak ñeneen ñeneen ak ñeneen. Te booba ba léegi na mu meloon ci biñ koy bëgg a xam ak biñ ko xamee soppikuwul. Kon day mel ne ku defaru la. Ñu ngi koy ñaanal nag suñu borom guddal fanam te wéral ko, ndax ñun ñëpp ku ci nekk jox na la cër boo xam ne daanaka da ngay gis ne sax yow yaa ko waroon a jox. Waaw, ñëpp a ko bëgg sëñ Ablaye, ñëpp ko yëg, ñëpp ko bëgg, ñëpp la bëggit, ñëpp la yëg. Képp kuy jànkatu xasida wala ngay nit ku baax, boo jaxasoog moom di nga xam ne jaxasoo nga ak koo xam ne ku defaru la, macha Allah. Kon nag ñi ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba bu ëllëgee bu bis pencee incha Allah, bu Sëriñ Tuubaa taxawee liggéey bii mu ko liggéeyal ba ñëpp teg ci bët, Yàlla bu ko ci kenn jiitu, ñu ànd koog moom ak mboolem jànkatu xasida yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Sëriñ Abdul Ahad Ñang, jërëjëf. Yaakaar naa kàddu yi bu ñemoon ci sëñ Modou Kara mu doy, ndax li mu wax mënees na ko dégg tey dem njariñ la. Waaye liñ ci dolli itam tubaarkàlla macha Allah mënu ci woon a ñàkk. Loolu la wala fi di wax ne koo bëgg mu bëgg la, da ngay bëgg li mu bëgg. Koo bëgg la mu bëgg mu bëgg li nga bëgg. Koo bañ la mu bëgg nag, bu ko neexee loo bëggati mu bañ loola. Sëñ Ablaye Seck bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa tax ngeen bëgg ko. Noonu it jàpp gi ko jàpp mooy yëg gi mu am ci noonu. Barki démb xat na ci moom lool, waaye nu invité ko émission fa la ca Istikhama, mu bàyyi ay itam yëpp ñëw defal ñu émission ba nam demee. Sëñ Ablaye nag moom da ca tegoon aw sas nag, waaye sas daa mel ne xanaa léegi ñu bàyyi ko de. Dañuy jox kàddu gi sëriñ Ali Thiam di wëlëreem, mu yëkkatee kàddu seere ñu doog a àgg sëñ Ablaye.
Bismillah rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu kilifa yu tedd yi ñu fi fekk yëpp, ku nekk ci turam ak ci santam. Di ci def rek kàddu yëkkati kàddu seede yu ndaw a ndaw a ndaw, ndax ginnaaw li ñu fi jot a dégg, comme ni ngeen ko waxee rek, lépp mat na. Waaye nag man duma rek wëllëre, xëy na wëllëre laa, waaye it mbokk laa, mbokk bu jege. Goro la ci man, jarbaatam lenqe laay denc, deret boole ñu it. Ki nga xame ne moom mooy mag suñu magam bu jigéen di wéyjur ci sama soxna, boole woon ñu lu yàgg a yàgg, boobu dara xewagul. Bi may nekk étudiant, Yàlla def ma nekk Paris, may taseeg moom par hasard ci Aulnay-sous-Bois, kër sëñ Touba bi, mu fay ànd ak sëñ Mourtala. Loolu nag gën a rattaxal suñu diggante, gën ñoo boole, gën ñoo jaxasoo, ba nga xamee ne wax dëgg Yàlla dafa am lu bare bari lu mu def ci man. Loolu nag Dama ko ciy sant, di ko ci gërëm. Lépp lu ma mënti nekk guddi ak bëccëg, comme ni mu koy defal yeneen mbokk yi, mi ngi ci sama wet, di ma xelal, di ma tegtal, di ma teg ci yoon. Man it lépp lu mu dugg moom dina ci ñëw waxtaan ceeg man ak lu mu mënti doon, doomam yeeg njaboot geeg lépp daal di ci dénkaanewu. Mu nit koo xamee ne ku am njariñ da ci xëy na askan bi, waaye famille am mën nañu def témoignage ci moom, taxawaayam, di ko rafetlu, di ko ñaanal Yàlla suñu borom ak Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne ak i xasaayidam ci la dund, ci lay nekk guddeeg bëccëg, mu taxaw ko, jàppale ko, bàyyi ko ci kanamu njaboot bi, bàyyi ko ak famille bi lu yàgg a yàgg a yàgg. Loolu daal moom mooy mbokk loo xame ne deret moom moo wax, bu weesoo taalibe bi ma bëgg a doon ci wetam également. Jërë ngeen jëf.
Incha Allah, ci kàddu yi am solo yi, ndax mënees naa wax sax ne waxaale nga kon ci cadre mbokk yi, waxaale nga ci cadre famille bi. Sëñ Ablaye nag nit ku baax la, yaakaar naa ne bokki taalibe bi fi nekk ñëpp mën nañ ko seede. Di leen fàttali rek, yéen jàngkat yi fi teew, Istikhama TV yéen a ko moom. Àllarba ji di ñëw, Serigne Cheikhouna Mbaj mi lañ fas yéene dalal 5 heures ba 19 heures incha Allah. Ngeen bàyyi ko xel, ndax kum ci doon it bu ñu agsee ci yow rek nga xam ne kon jotaay bii lañ la doon yëgal incha Allah. Ñu bàyyee kàddu gi kon ak Serigne Abdoulaye Seck, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax, di ko sant, di ko sant, di ko sant bu baax, di delloo njukkal Sëriñ Gaawaan Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta mi nga xam ne mooy borom bis bi tey, di ko delloo njukkal moom mi njëkk a mool xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Mu mel ni wasilatu rubox ak wala xadd karam nag yeneen yu ni mel, sëñ bi joxoon na ko ko ba mu ko fekkee ca tukki ba ca Gabon, mu indaale ko. Kon nag bisam la nekk, ma am mbégte mu rëy ci sama nawlee jànkat yi fi teew tey jii, di samay rak, di samay rak, di ñoo xam ne bàyyi nañ leen xel lool ci jataay bii nga xam ne ñëw nañ ko sama kër, ñu baax a baax. Ku ci nekk am na foo mën a jëm ci dëkk bi, say wëllëre wala say mbokk, waaye ñoom ñëpp it fexe nan ba jaar ci kër gi. Loolu muy ab soññee ci man, ndax xam naa seen qualité, xam naa seenu dayoo ak li leen Yàlla defal ci xasida yi. Kon nag awma seenu pay. Ñu amaat tawféex ju rëy ci bi ñuy wax bin tàmbalee jataay bi rek, sëñ Abdou Lahad, bin tàmbalee jataay bi la sëtub sëñ Tuubaa tàbbi suñ biir, muy sëriñ Fàllu Mbàkke moom sëñ Moustapha Xasaayit. Ma nga ne moom laa doon wax mu toog ci kaw mu gàntal, mi ngi nii sunu gannaaw. Sëriñ Moustapha Xasaayit ñëpp xam na ne borom cër la boo xam ne ab cëram jégg na doya. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax, ndax sama doom ji nga xam ne moom laa mujj am, sëñ Moustapha Xasaayit moom laa ko duppee. Waaw, moo tax moom it muy dox jéego yooyu ngir di ko di ma nemmil ko si, waaye di nemmil ko si yi nga xam ne moom laa duppee bàyyam. Loolu nag muy lu am solo. Di sant bu baax ñëpp ñi fi teew ci jànkati xasida. Xanaa di leen toog di leen lim sax jaaduwul, waaye ñi nga xam ne ñoo fi mujj ñëw, muy sëriñ Moussa Ndiaye si këru la ak sëriñ Sadikh Thiam yi, ñoom ñëpp a tubaarkallaahu ñu ñëw ci jotaay bi. Kon nag ni ko sunu goro bi waxe, di sunu lépp, moom Ali Thiam, di ku baax doon kilifa, ñëw fekke jotaay bi. Wax dëgg Yàlla sama xol sedd na ci lool, ndax danoo bokk ba noppi doon ay wëllëre, waaye nag sama mag ju baax ja jiitu dem barsax, jur doomam boole waat ñu. Loolu ma gën a bég bi ma gisee, dama bég lool. Fii nag wax dëgg tey jii ku ne wàcc na fi ci kilifa ay mbakki mbakki, waaye ñii fi toog di samay nawlay jànkat, wax dëgg Yàlla de sama xol sedd na ci ñoom, sama xol sedd na ci ñoom lool. Kon nag maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, bis bii nga xam ne la ci Sëriñ Gaawaan waxoon rek, ku fi ñëw yàlla na nga am xayran maraam. Kon yàlla Dajeeg loolee ci barkeb Serigne Touba. Sëñ Mortala, ñu ngi lay sant bu baax, di sant mboolem équipe bi nga àndal di Istikhama ba ci sëñ Moussa Ndiaye, ñoom ñëpp. Kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen sant. Modou Galas Mbaye ak na ci biir ak Serigne Bara Diaw, ñoom ñëpp tabarakallahu ñu bokk ci bis bi. Ah, kon nag bis bi bis bu mat a bis bu fonklu la, ñëpp dañ ko war a fonk, ndax daa bokk ci bis yoo xam ne ci bis yu cosaan yu jëkk yi la. Sëñ bi moo fi ñëwal boppam. Ba mu jógee ci tukki baat, ñëpp di ko teeru, ku ne ku nekk dee ab goxam la sëñ bi jëm. Daa di woolu sëñ Gaawaan, daa di woolu sëñ Gaawaan. Te it ba ñëpp defee ne ku ci nekk sa gox la jëmit, da koo laaj alxuraan, ubbi kaamil bi yem ci wala yad'u ila Daaru Salaam. Loole kon nag mooy waral ngan gi tey. La sëriñ ba doon wax naan bu desoon maa yomb dara dootu yomb, waaye mooy màggal gi, bu desoon maa yomb dara dootu yomb. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ban fekkee jataay bii tey. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di delloo njukkal bu baax sëriñ Tuba, di ko santaat bu baax ak taalibam bu baax bi nga xam ne moom la fekk si woon mi muy sëriñ Gaawaan. Ñu ngi leen sant bu baax, di jàng sant mboolem jànkati xasida yi ak ñi koy waxtaanee, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Loolu moo doon kàddu yi rek. Lot nañ ci mën a wax nag, waaye nag dañ ne góorgóorlu rek. Suñu xol daal sedd na ci jànkat yi fi teew, ñoom ñëpp ngi ne danga koy jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Abdoulaye Seck, jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp kon ci Istikhama TV, di ñu bàyyi xel ci Sanel TV, Alaaji Ousseynou Ndiaye feggoog sëñ Ousmane Diaw, sëriñ Abdoul Baaxe Dia caméraman bu Istikhama, ñoom la ñu àndal kon liggéey bi. Kon nag bis bi li tax ñu ñëw ci mooy li ma waxoon léegi rek, bëgg gi sëñ Abdoulaye Seck bëgg xasida yi, bëgg ko sëñ Touba, moo sabab tey sunu jotaay fii ak moom. Noo ngi koy ñaanal bu baax a baax. Kàddu yi nag du mën a sori, ndax bu ñu fi déggee kàddu yi fi jib lépp bàyyi ko ci sëñ Modou Kara, sëñ Abdou Lahad Niang, jaar sëñ Abdoulaye Seck mii, boo ci bëggee tegaat yeneen kàddu la daloon waaja dana la dal. Waaja daa ñëw ne daa bari xam-xam, waa dëkk bi ne kon suñu jàngee du wuti ab conférencier yaa koy waxtaan. Ñu ne ko bismillah, ñu jox ko mel ne sëriñ Modou Kara Thiam, mu def ni mu defoon léegi, wax la waaja waroon a wax lépp. Ñu ne ko waaji bismillah, mu daan ne ndax li may bëgg wax xam ngeen ko? Mbooloo mi ne waaw, xam nañ koy. Mu ne kon baax na, jërul wax ba déwén. Ca déwén ñu ne kon nañ waxtaan, bu ne xam ngeen ko, ne déedéet. Ñu dikkaat jox ko mel ne sëñ Abdou Lahad Niang, sëñ Abdou Lahad Niang laltaayal ko, wax li mu waroon wax lépp. Ñu ne ko bismillah, mu ne mbooloo mi ndax li may bëgg wax xam ngeen ko? Ñu ne ko waaw, xam nañ ko. Mu ne comme xam ngeen ko nag, jërul ma leen koy wax, kon wasalaam ba déwén. Ca déwén sax ñu ne nañ def ñaari xaaj, bu nit ñi ne xam nañ ko, ñi ne xamuñu ko. Ñu dikk jox ko mel ne sëñ Abdoulaye Seck, mu def nii mu def léegi, kàddu yu sell, macha Allah, jot lool, ma neex a jariñoo. Laltaay ko laltaay ju dëgër, xamatul lu mu cay teg. Mu ne mbooloo mi ndax li may bëgg xam ngeen ko? Xaaj bi ne ko waaw, xam nañ koy. Xaaj bi ne déedéet, xamuñu ko. Mu ne yéen ñi ko xam wax leen ko ñi ko xamul, wasalaam ba déwén. Gaa yi kon wasalaam ba déwén. Amin, amin yaa rabbi, amin, amin, amin.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.